Asalaamaaleykum mbokk yi, ñëwaat naa ci xeex bi may xeex tey nag. Fi may ñëw si discours Macky Sall bi, discours Macky Sall boobu nga xamante bi dajale na ak gàngooram, ay saay-saayam, ay faramason, ay ministre am, ay militant, ay géwalam, ay waykatam. Waykat mel ni Youssou Ndour, Youssou Ndour bi nga xamante bi Youssou nit bu bon la, Youssou ab faramason la, Youssou ab saay-saay la, Youssou nitu safara la. Kon si discours Macky Sall boobu lay ñëw, indi ci sama gis-gis, indi ci sama xalaat, waxtaane ko ak sénégalais yi. Sénégalais yi bàyyi ci xel ci ni Macky Sall ci campagne si la nekk. Ci campagne bi muy def nag dafay yeb sénégalais yi. Waa Bennoo Tas Yaakaar gi dañoo yeb sénégalais yi. Macky Sall dafa yeb sénégalais yi. Li tax ma ne dafa yeb sénégalais yi nag, dinaa leen ko expliquer ba mu leer naññ, ba ku ko diglu rek dana xam ne ki li muy wax ci xam-xam si la ko teg, si dëgg si la ko teg. Ma arrière ci gannaaw ci coronavirus bi. Waaw, Macky Sall moo leen interdit dajaloo, te ba léegi xam ngeen ne coronavirus bi ñoo ko wax, maa nga fa ba léegi, coronavirus maa nga fa ba léegi. Léegi nag lii leen war a xamal ne coronavirus bi moom, li ma doon wax rek, man lépp lu ma wax rek histoire mooy ñëw jox ma dëgg. Coronavirus bi muy soog a dugg Sénégal, si laa leen coronavirus bi affaire business la, coronavirus bi am soj mu ànd ak siburu la, franc-maçon yi ñoo ko def pour indi seeni ñàkk pour defaale ci business, ñoom ñoo ko defoon franc-maçon yi. C'est ba léegi jóguma ci loolu. Moo tax man histoire moo ñëw jox ma dëgg ci nguur ak Benno Tas Yaakaar gi nga xam ne ay saay-saay leen. Fi ñu toll ñoo ngay ña ngay campagne di dajale ay nit, tekkuñu masque, dëkkuñu dara, ay saay-saay leen. Kon li ma doon wax, histoire jox na ma dëgg ci kàcc si leen dox. Leen doon wax ci coronavirus bi, ñëpp xam nañ ne coronavirus bi soj mu ànd ak siburu la. Kon man bokkuma ak faux activiste yi, faux activiste yi nga xamante bi ay saay-saay lan, faux activiste yi nga xamante bi ay naafiq lan, yu mel ni François Hélène Gaye bi nga xamante bi ab saay-saay la, Akhenaton bi nga xamante bi ab saay-saay la, Ousmane Dramé bi nga xam ne magam saay-saay la, heure bi war na ko fekk ci jàkk yeeg jumaa yi, Gigi farama soob xaj boobu saay-saay sos, ak Abdou Cissé bi nga xam ne ab saay-saay la, Mati Trois Com bi nga xamante bi ab saay-saay la. Akhenaton moo daan woote ci ay laay fam di attaqué murid yi, lu ne mu koy wax murid yi, di dal ci kaw murid yi, moom Mati Trois Com. Tey xam nga ne ñoom ñooy dal ci kaw Mati Trois Com, faux activiste yooyu. Man nag vidéo yi ma defal Mati Trois Com ci dëgg sa la ko teg, amul lenn loo xamante ma ko sos. Mati Trois Com du nit bu baax, ñoom ñu ko doon baaxal di ko tagg nag, man mosu man naka jekk xamoon naa ne Mati Trois Com du nit bu baax. Ñoom ay saay-saay leen, faux activiste yooyu gëmuñu Sénégal te duñu mës a gëm Sénégal. Ñooy mooy ay François Hélène Gaye, ñooñu ay caagalañ. Mati Trois Com ay saay-saay leen, ay naafiq leen. Kon loolu nag ñëpp bàyyi xel. Bi nga xamante bi coronavirus bi dugg na nag, dugg na Sénégal, ab tubaab français moo ko dugal Sénégal. Bi mu ko fa dugalee, saay-saay soosu, faux activiste yooyu ñi ma wax rek, ñi ma lim rek, saay-saay soosu di daan def laay fi sàcc, saay-saay sos càggajeeg sàcc si ak franc-maçon yi, góor jigéen yooyu, saay-saay soosu ak faux journaliste ak faux imam yi, faux ustaas yi. Xam ngeen ne faux activiste yi ñoom ñu bari dañ ne woon léegi coronavirus bi amu fa. Macky Sall li ko lim ci jublu mooy interdit marché yeeg yooyu, loolu lañ daan wax de. Ci xam ngeen ne fi mu toll nii Macky Sall moom mi ngi campagne, mi ngi ay nitam ñoo ngi def, ñu ngi marche. Léegi nag ñoom loolu lañ daan wax ne amul coronavirus, ñoom ñoo doon wax amul. Comme ni ma weddee woon ne affaire business la, franc-maçon yi ñoo ko def, ñoom loolu lañ doon wax. Bi nga xamante ne nag coronavirus dugg na ci dëkk bu sell ba, doomu sénégalais ab muudu dugal na ko ci dëkk bu sell ba, si la saay-saay sos jóg, salafiste yi ak faux journaliste yi ak faux imam yi ak faux ustaas yi ak faux activiste yi, saay-saay sos ñooñu ma lim rek, saay-saay soosu jóg na coronavirus bi am na. Ñoom ñoo weddi woon na amul, ñoo dëggalaat tey na am nañ. Li tax ñu ne amal na nag, li tax ñu ne am na nag, lim ngir bañ guñ bañ yoonu murit, bañ guñ bañ murit yi, moo taxal ñu ne coronavirus bi am na. Moo tax ñu ne coronavirus bi am na ngir ñi fomm màggal ko màgga ak tëj jumaa yi Tuubaa ji. Macky Sall bi nga xam ne ab naafiq la, ab saay-saay la nag, profité ci loolu daal di tëj jàkk yeeg jumaa yi. Mais jumaa yi Tuubaa moom mësta tëj, kenn mësu koo tëj. Màggal gi suñu borom def na màggal nañ ko ci jàmm ak salaam. Te ñoom buñ sañoon màggal gi du am, Bu ñu sañan Jumaay Tuubaa ñu tëj, parce que ñoom ca booba ñoom bi coronavirus bi duggee ña ngay wax naan dañoo gis nga murid yi tëj nañ lépp ba mu des ñoom kii mel na ni ñoom nangam nangam di expliquer rek lu ne ñu koy wax naan coronavirus bi ak li ñu dañuy sacrifice nangam nangam, dañuy sacrifice nangam nangam, lu ne ñu koy wax nag faux ustaas yeeg faux imam yeeg noonu murid yi, journaliste yi saay-saay si nafiq soosu, faux activiste yi saay-saay soosu nga xam noonu suñ Tuubaa lan lu ne ñu koy wax. Ñoo dem ba weddiwaat seen bopp, xam ne coronavirus bi affaire nafiq la, affaire franc-maçon la. Li ma ci waxan rek, kon histoire moo ñëw jox ma dëgg. Kon Macky Sall gis ngeen ko bi mu demee ba xam ne jaaxle na, sala na xaaral ma jóg ci lii nag, daal di jóg commencé di campagne, commencé duggal ci nit ñi ay militant, ay di dajalewaat ay militant, di dajalewaat mbooloo yi, waa Benno Tas Yaakaar di dajale mbooloo mi. Kon xam nga ne loolu ñu doon wax ci coronavirus dara du si dëgg, ay kàcc la. Ah, loolu leer na, histoire jox na ma dëgg foofu. Kon man du ma faux activiste yi, man li may wax ci xam-xam si laa ko teg, si dëgg si laa ko teg. Ñee nag ay saay-saay leen yoo xam ne gëmuñu dara, ay saay-saay lan. Léegi nag Macky Sall looloo tax ma ne leen dafa yab Sénégalais yi. Li tax Macky Sall am droit tëj jàkk yeeg jumaa yi, ñëw léegi di dajale ay mbooloo, di dajale mbooloo, te xam nga ne coronavirus bi ñoom ñu ko doon wax ma nga fa ba lañ ko doon waxee ma nga fa ba léegi de. Li tax ñuy campagne ci élection yi des na 3 at, li tax ñuy campagne yàpp Sénégalais yi la. Léegi nag seen campagne yoo ñuy campagne di dajale mbooloo mi naan dañuy dajale, naan danañ wutal askan wi liggéey. Macky Sall xam ngeen ne moom loolu bu ko waxee yàpp Sénégalais yi la ak kàcc yoo xam ne da ko mën a kàcc ak naxaate gu mu bëgg a nax Sénégalais yi. 9 ans nga nekk fi mënoo wutal nit ñi liggéey, ñëw ba tiit ba nga xam ne sa nguur, xam nga ne sa nguur jeex na, xam nga ne askan wi jóg nañ. Léegi nag nga ne da nga leen di wutal liggéey, kàcc ngay def, mënu leen di wutal liggéey, mënu leen di wutal liggéey. Sa nguur nag bu àggee 2024 ku am gàllaaj nga, li ma doon wax rek, ak nguuram bu àggee 2024 ci li may wax rek, ku am gàllaaj la. Kon loolu na ci ñëpp bàyyi xel. Macky Sall moom ci li mu bëgg a yoree Sénégal ay kàcc. 2012 bi ñu ko falee ba léegi ci xam ngeen bi ñu koy fal yaa fi sës mooy tax a falu. Mais Macky Sall du ci ab juddoom, du ci xam-xamam, du ci daraam loo xamante bi maam moom war nañ ko mën a fal. Sàcc na ba dool nekk ca gouvernement ba gouvernement yi waaja daanu, mu ñëw fen Sénégalais yi, ñëw falu, ñu fal ko. Li yaa fi sës mooy tax a falu. 2019 bi da ko sàcc, ñi bañ a tuur deret, ñi bañ a tuur deret. Loolu nag dafa dem ba naagu, foog na moomam Sénégalais yi, foog na moom nag moom fi ñu toll jekku na Sénégalais yi. Bi askan wi fippoo nag dal ci seen kaw, gis nga ko ci leen ñoom ci leen jóg commencé nag yaakaar ne mën nañoo guerre Sénégalais yi, yor seen xaalis di meeting, di jënd Sénégalais yi naan dañuy nangam nag nangam, ci loolu lépp ay kàcc la. Kon loolu na ci ñëpp bàyyi xel. Léegi nag menacé googu ngay menacé Sénégalais yi di wax ne ñi jógoon, yow mi koy wax sax gëmoo ko. Xam nga ne bis bu ñu jógaatee ndegam neex yow, li nga mën a def mooy sant Sëñ Muntaxa, sant Sëñ Muntaxa. Mais bëggu leen yoonu murit ca du ngeen mës a bëgg yoonu murit. Yéen ak faux activiste yi ak salafiste yi yéen a yem. Bëggu leen yoonu murit ca du ngeen mës a bëgg yoonu murit. Bu ngeen yéen gouvernement bi bu ngeen doon ay gor la, da ngeen sant Sëñ Tuubaa, sant Sëñ Muntaxa. Waaw, léegi nag bis bu ñu jógaatee, Yàlla xam na ne maam Sénégal moom képp ku fa yéene musiba dina dal ci sa kaw, dina këpp ci sa kaw, comme ni ko sëñ bi waxee rek. Musiba boobu nag dina këpp ci kaw Macky Sall, si lu wér laa leen ko wax, mosuma leen wax luy deñ. Macky Sall ala budda dina wàcc ci ak wàccam du neex. Man maa leen ko wax, man maa leen ko wax, lu ma leen wax da ngeen teg seen bët. Kon léegi na ñëpp xam ne Macky Sall li muy wax dafa tiit, xam na ne ak nguuram jeex na, muy préparé candidat Idriss Seck bi nga xamante bi nit bu bon la. Idi mooy yës lu Yàlla bind, Idi faramasob xaj bi, Idi candidat ba France la, Idi saay saay la, Idi mën naa kàcc, Idi ci ay affaire dil si lay dox, moom la fi bëgg a samp. Ñiy wax Macky Sall dafa bëgg troisième mandat nag, ñooñu ay saay saay leen, seen journal lañ bëgg a jaay ak affaire naafiq. Mais Macky Sall xam na ne mënta am troisième mandat. Luñ nangulul Ablaye Wade xam na ne kenn du ko ko nangul, moom xam na ko. Mais Idriss Seck lay campagnal, bëgg buñ demee ba ci élection yi mu ba jub 2024 mu def déclaré ne moom bokkut, naan gis nga gars yi ñoo fi nekk naan damay wut troisième mandat nangam nangam. Tey daal di yebal ay nitam ñëpp naan Macky Sall def na fi histoire, histoire defu ko fi. Ñëpp xam na ne Idriss Seck nga bëgg a samp.
Kon mënuñu mënta nax sénégalais yi, na sénégalais yi yeewu. Mënta nax sénégalais yi, na sénégalais yi yeewu. Seen dil ak Idriss Seck du jàll. Idriss Seck nag noonab Sëñ Tuubaa la. Idi bëggut yoonu murit ca doon sa bëgg yoonu murit. Idi bëggut lislaam. Idi ab saay-saay la, faramaso la. Ñi ànd ak moom ay xaj lañ, ay François Hélène Gaye, Abdou Cissé, militant Idriss Seck yi nga xam ay xaj lañ, nafiq yoo xamante bi ay saay-saay lañ. Loolu nag ñëpp bàyyi xel. Kon mbokk yi, na sénégalais yi yeewu, xam ne gouvernement bi fi nekk ci affaire dil ak affaire kàcc ak sàcc ci la ñuy dox. Tracement yi nag gis nga leen, foog nañ na raw nañ, rawaguñu de, fàttewuñu leen de, rawaguñu de. 6-6 bi ne day seetal Alioune Sall, ne dégg naa 6-6 bi ne seetal nañ ko, classé nañ dossier ba. Ñoo ngi nax seen bopp. Bu leen neexee Sall dañ ko jàpp loxo ci poos, c'est li koy téye dugg kaso, xanaa mu faatu. Te insallahu bu faatoo dinañu jàpp jabaram, dinañu jàpp ay doomam, nokk leen ci kaso bi. Alalu askan wi nga xam ne dañ ko sàcc dinañ ko génne. Alioune Sall kenn mënta tax ba dugg kaso, xanaa mu faatu. Te bu faatoo loolu ma leen wax danañ ko def. Alal ji nga xam ne alalu askan wi la, képp ku ko lekk da nga ko gëq. Foofu laay jeexale vidéo bi. Jërëjëfati Serigne Touba, jaaraama Cheikh Ibrahima Fall. Dañuy xeex di dem rek, kenn mënta tax ba duñu xeex ak saay-saay si, ak naafiq si, ak faramason yi, ak góor jigéen yi, ak ñi nga xamante bi ñoo fi bëgg ñoo dox ci kaw, bëgg a dox ci kaw askan wi, same ñu dox ci kaw askan wi.